Alxuraan mu dindi ko. Koo ci ne jàpp loxo ne ko sa taalibe ba kat génn na àdduna, dina la ne kañ la ko def ak fan la ko def. Am na yooyu Yàlla rek ko moom, Yàlla rek moo ko moom. Mame Matar Gueye nag waroon na maa wax la mu digg ak yow, ndax yaa ko gërëm sant ko, waxtaan ak moom daal di ne waxtaan nga ak moom, gërëm naa ko sant ko. Nit nag foo ko gërëmee rek lëm la digal neex na, wala la ngeen waxtaanee neex na. Waroon nga ne nangam la ma digal ak nangam ak nangam. Du Mame Matar Gueye mooy porter plainte ñi nga xam ne li ñuy def dëppoo wut ak l'islam.
Waaw, Jamra.
Ñi nga xam ne li ñuy def dëppoo wut ak l'islam, moom moo leen di porter plainte.
Waaw.
Ba kon tey digganteem ak Kounkandé nag.
Loo ci xalaat yow?
Moom laa koy laaj Mame Matar, lii jarta porter plainte.
Yow sa jàngat lan la ci loolu?
Déet, xamaluma dara Mame Matar. Man taalibe Sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim laa, taalibe Cheikh Mouhamadul Habib Mbacké Ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi. Su ma demee Tiwaawoon néeg nan may jox, taalal ma kilim ma fanaan. Su ma demee kër El Hadji Ibrahima Sakho, billahi su ma demee ci Pape Ilimane Sakho, kilim la may taalal dugal ma ci ab néeg. Sëñ Habib Sakho maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fu ma dem njegéen njegéen yi doon ma yëkkati taawu ma.
Léegi yow loo ci xalaat nga ni?
Ah, moom Mame Matar la nu waxtaane fekkewu ma ko.
Yow de lay porter plainte.
Nga ne?
Yow lay porter plainte.
Man la kan di porter plainte?
Mame Matar.
Mame Matar daf maa ëppi mbokk.
Bàyyi ko bàyyi rek.
Ak lu père def sax.
Ah, man sama maam ànd ak borom Gaawaan dem fekki sëñ Touba xomaat bay bayaar manel ko du ngay muy turandoo le trésorier de l'État. Mame Matar daf maa ëppi mbokk. Ñëwal.
Loolu ci bokk.
Na ñëw laal ma, na ñëw dal sama kaw.
Non, gëm naa ne Mame Matar na la porter plainte.
Barke borom Touba Mbacke na ñëw. Barke sëñ Modou Habib Mbacke na ñëw. Ah, lu ma ko def, li ma wax dara da cee teggeeku. Ñëwal nga jël ma yóbbu. Am naa ay mbokk de. Barke borom Touba c'était
Yow léegi papa li mu ne day xar géej gi xaar ba une journée avant mu ne xaratu ko parce que day andi problème Sénégal.
mu ne waxtaan na ak Mame Matar Gueye ba conseillé na ko. Nee na xaratul. Daal ne am na ay journalistes yoo xam ne daanaka duñu journaliste, nan dem ci kan mu jàngal leen. Kii waaw, nan dem ci Pape Alé Niang.
Pape Alé.
Noo bokk koñ, mu ngi dëkk Jolof. Góor gi buubu ñag mooy papaam. Xam na ma bu baax, ma xam ko. Noo bokk koñ ci Caaroy géej, baay buubu ñag mooy baayam. Mi ngi dëkk diggante Mbëlëxe, Mboy naan ak Gille. Xam naa ko. Demal woo Pape Alé. Demal nga woo Pape Alé ne ko mu dal ci kaw góor gi. Demal, ñoo bokk koñ fii, ay rakkam ngi nii. Bis bu nekk seen buntu kër laay romb. Demal nga woo ko. Journaliste yi doon leen a war a jàngal métier. Mu teg ci ne réew mi,
Gis naa ne ay borom xel nekkuñu fi.
mu ne ay boroomi xel nekku fi.
Loolu de moom lu garaaw la.
Laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah.
Loolu lu garaaw la moom.
Te am ci ñoo xam ne tey doon yi dem di diiwaani diggante aras ak kursi yu.
Maa la wax loolu.
Billahi barke sëñ Modou Habib Mbacké, am na ci ñooñ armeel yu nu dugg xam nañu kun fay mbugal ak ku nu dul mbugal, ak ku nekk ci jàmm ak ku nekkul ci jàmm.
Waaw, loolu laa en père.
Dëgg la.
Waaw, barke borom Tuubaa.
Laal suuf bi lan la?
Wax ji ëpp.
Waaw, su doon démb ak bërki démb su lëf amee muy lu rëy mu dugg sab nopp, faaw di nga laal suuf daal ni waaw. Loolu mag ñu njëkk ñaa ko doon def nag.
Dëgg la.
Waaw, nee nan su la fekkee nga toog taxawal, nga taxaw toogal, su la fekkee nga toog tëddal. Soo déggee lu rëy lu toll ni réew mi, réewum Sëñ Tuubaa, réew maam Seydi Hadj Malick Sy, réew mi nga xam ne soo demee moom moo ko wax de, nee na xaal pulaar la.
Mu ne borom xam-xam nekkuñu fi.
Ndax xam na Madina Njaaj bi dëkku Cerno Hamdu Rabbi Njaaj bi, ndax xam na Cerno Samassa Wura Matam, ndax xam na
Mais moom est-ce que sénégalais la?
waaw Fulaadu la, mi ngi dëkk Boro Anambe bu pëlu Fulaadu la, wax na dëgg xaal pulaar la. Critiqué wu ma ko de, jotewu ma ak moom dara, wante ragaluma ko, ndax wax na wax joo xam ne nee na yaa ko ko laaj, mu taxaw ëlbati ko daat ne ba kooku dootoo ko dégg, éliminé naa ko. Mooy kan ko doon wax ne moo lay tooñ ci réseaux sociaux yi. Nee na day def batuuta. Batuuta alxuraan la joo xam ne danga koy ëlbati dëppët ni ko ba def ci loo xam ne daanaka su la sunu borom jaayee dëgg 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 ba nga naagu, da ngay taxaw sax ne su neexee Yàlla ak su neexul Yàlla.
Subhanallah.
Te nag sunu borom daf lay jay. Loolu nga wax ne su neexee Yàlla ak neexul Yàlla, sunu borom da lay jay ànd ci ak yow. Te moom tëkku na ñuy def fétiche, Waaw, te loolu lan la? Loolu lan la? Batuta moo ko wax de. Su bëggee nu génnewaat ko, nee na day def batuta. Képp ku génn àdduna, say bagage nu fekk ci batuta, ñépp seenum xel dina ñaaw ci sag texe. Sag texe daf ciy ñaaw lool. Nu toll nag tey fii les mensonges. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Ci kanam ñu ngi def tour wër daal di ubbi. Aminta Mbeng, sama jarbaat, maa ñees, maa ngi lay nuyu bu baax.
Fall dédicace.
Mariama Mbeng, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, Libaas ñaan, maa ngi lay nuyu. Aziz Fall, fàttewuma leen benn yoon, sama jarbaat yooyu. Lu ma def mu naqari leen.
D'accord.
Maa ngi lay nuyu baax. Fat Seen depuis Grand Yoff, Fat Seen, maa ngi lay nuyu baax. Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Kontaan nañ ñu ne fausse promesse, promotion de la valeur du mensonge. Loolu la ñuy waxtaanee tey. Ben Benoît, ñu bàyyi la yow itam nga introduire en attendant ñeneen ñi di ñëw.
Waaw Sophia, xam nga bu ñu tolloo Sénégal 2021, ñu toll ci jamono joo xam ne nit ñi tiit ak njàqare boo xam ne dafa wër àdduna, muy Covid 19.
Ah, man de waaru na lii.
Ñun sañu ab réew boo xam ne 16 millions d'habitants lañu, ñu jël benn waa joo xam ne jox ko bi importance. Ñun on doit se poser la question, ñun lan lañu?
Comment ça jox ko importance?
Non, si jox ko importance mooy que le gars a réussi li nga xam ne warul woon yegg sax deuxième jour. Si on était dans un pays boo xam ne gëm nañu ne ñun benn affaire moo fi nekk actuellement nii si jamono ji yëpp rëmbee ko, mooy Covid. Et là j'interpelle ñi nga xam ne ñooy njiitu Sénégal, parce que dès premier jour, man bu fekkoon dama nekk, man bu fekkoon dama nekk foo xam ne si dëkku loi la, je crois que le gars là, dès le premier jour waroon nañ ko woo, wax ak moom, xamal ko ne que ñun dañu nekk actuellement si tiit ak njàqare, parce que on ne peut pas parler de Covid-19, télé yi, rajo yi, ñëpp war a sensibiliser les gens: jël leen seen masque, takk leen seen masque, def leen gel, def leen la ne. Un gars qui est venu nulle part di semer désordre dans ce pays, mu am des ignorants yu koy topp ci affaire boobu. Donc on doit se poser la question, ñun en tant que Sénégalais, est-ce que waroon nañu tollu jamono ji ba Kounkandé di wax dina def lii wala du ko def lii, am ñoo xam ne gëm nañ ko, am ñoo xam ne gëmuñu ko? On a eu l'occasion de l'inviter. De un, le gars, quand il vient sur un plateau, sol ay gants, sol affaire yoo xam ne loolu tamit ça montre à quel point li may wax chaque fois que sénégalais yi xam nañ ne yàlla am na, mais est-ce que ñu ci ëpp, est-ce que am na ñoo xam ne xam nañ yàlla am na, est-ce que gëm nañu yàlla?
Te dëkk bi li ñu bëgg a lijjanti dañ koy lijjanti de.
Franchement, parce que mënuma toog man daf ma naqari, parce que si un gars vient toog ci plateau, sol ay gants, sol ay affaire yooyu, am ñoo xam ne bu ñu ko gisee dañuy tiit. Non, il faut enfoncer le clou au début. Fu mu dem nga ne ko xam nga lan la, yow mii yaa gën a xam ne sa buntu néeg bu taawoon munoo ko xar, va te reposer. Wax ko li nga xam ne mooy li nga xam ne la sénégalais yi mu ñu gëm, mais mënuñ.